Mi ngi noonu, xam naa sax suñu xel dem léegi ci xabaar bi ñu fi joxe woon keroog ci tuyau yi ñu daggate. Xam naa dama ko fàttoon, waaye tey waroon na ñëw Alaaji. Sëriñ Muntaxa Mbàkke gaañe seet nañ ko. Te yow bi ñu doon wax dañ ko daggate ba benn rajo bu ne fii ci côté ndox mi wax ci. Daan ne ñooñu ay defkatu ñaawteef lañ, ba am waa kër ñu ñu leen tuddee, ba am na ku ne ci Tuubaat, maa ngi leb tur wi, waaye moom it wax na ci ba am ñu mu tuddee ni ñoo def jëf ji ñaaw jooju, ba xaw leen tuddee ay terroriste. Ndeke yoo ña ko def dem nañ sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa nee na loolu du woon dara, dañoo xamul rek. Ñooñu ay nit lañ yoo xam ne ndox mi naroon dugg seen kër, après ñu dagg tuyau ba ndox ma mujj kii. Te defe naa Assane loolu la waxoon bi Ah.
Est-ce que am na lu mu ci bëgg a wax sax de?
Ah, loolu. Ah, lan si?
Yaa ngi ciy ñëw wala ñu bàyyi ba suba?
Ah, ça dépend rek si yow de, man pare naa pour
ñëw wala ñu bàyyi ba suba.
Jox ko.
Ayca.
Waaw, loolu de Yàllaa leen suturaal, ñi ko dagg ami mbokk. Yàlla suturaal leen, ñu dëkk sa dëkk ba. Te it bokk maam doon bokk ci sëriñ bi.
Waaw.
Loolu leen dimbali, mais bu ñu bokkutoon sëriñ bi rek sànq nañ leen bu yàgg. Ndax xam nga jiiñoon nañ leen ay terroriste, jiiñoon leen ay defkati ñaawteef, jiiñoon leen ñuy contre carré màggal gi.
Dëgg la.
Ndekete ñooña kat seen addiyee màggal sax yóbbu nañ ko.
Allahu akbar.
Kon jot na nii nga xamante ni
Mais sa baay, est-ce que jotul kon sa baay di xool ñi koy informer? Parce que ñi ko doon wax ay terroriste lañ ñële ñëpp tey ñii bu ñu bàyyi, bu dul woon comme ni nga ko wax, bu dul woon nag ci njaboot gi lañ bokk. Dañ leen di boole ci liste bi. Waaw.
Maam njaboot gi sax xam nga ñëpp si lañ bokk, mais gën a jege.
Sa papa warut a xool ñi koy
Non, non, mbokk, xam nga njaboot gi moom ñëpp si lañ bokk, mais gën a jege. Da ngay gis dara di xew si réew mi tey, lu doy waar di xew ci réew mi, ñu ne sëñ Muntaxa yëgu ko. Lu ne xew na si réew mi, ñu ne sëñ Muntaxa yëgu ko.
Waaw.
Mais teew boo xam ne dañ ko samp mu génn, ñu bënn ko.
Waaw.
Sëñ Muntaxa génn, maam yëg ko ba génn ba wax ci, ba wax ni mu demee.
Waaw.
Loolu la nit ñi war a taxaw xool lii lan la.
Daal ni ñàkk xam la rek.
Waaw, daan ne leeral ñàkk xam la rek, ñàkk xam la. Ñooñu kat dañ doon sawee seen bopp.
Te pourtant yow bi ngay jàngat fii, yow loolu nga jàngat. Nee nga Nee nga 2 mètre mënut a génn Touba.
Loolu laa jàng. Waaw, 2 kilomètre mënut a Waaw, ñooñu dagg ko.
daa am fu ndox mi jëmoon, ñooñu dagg ko.
Man dama ko wax ndax man sooy bi si dëkk bi laa dëkk te xam naa am réew ni muy doxee.
Mais léegi ñi doon newoon Touba daal ne ñii njabootu patriote yi la, loolu fu ñu ko teg?
Waaw, ñooñu dañoo, ñii dañoo bokk ci ñoom te xamuñu ko woon, ñu bëgg leen a génne boole leen fee, nekk te ñoom lañ bokk. Bu ñu ko yëgaatee dañuy arreeraat. Maam xam ne mënuñu ko leeral te rus nañoo taxawaat naan kii ndekete ñun la, ñu fexe ba sëñ Muntaxa leeralal leen ko.
D'accord.
Kon nag jot na sëkk léegi njabootu sëñ Muntaxa gi lu si xewati ñu fexe sëñ Muntaxa yëg ko comme ni mu yëgee lii. Te kee dani maa demal sama bopp sëñ Muntaxa. Dara daa xew takk, dañoo jàpp njabootam takk mu dem sëñ Muntaxa waxal ko boppam.
Waaw.
Kon nag lu xewati war nañoo def takk dem sëñ Muntaxa mu saafara ko.
D'accord.
Te ñee ñu jàpp nag ñu xool léegi yan la yoon di def, na yoon def liggéeyam si ñoom. ñooñu wax
Non, non, Assane, ndox maa doon bëgg a dugg seen kër, lu ñu leen di jàppee?
Déet, waaye dañ ni kay ay terroriste lañ, na yoon def liggéeyam.
Rajo baa ko wax.
Ma ni rajo baa ko wax, ñi ko wax ñëpp gis nañ dañoo dagg raakool nee nañ te loolu terroriste, na yoon def liggéeyam. Ña nga kees, na yoon bu aajee jàll Dakar ñu jàll leen Dakar gii.
Sëñ Muntaxa ne dañoo xamul.
Fii ñi ñu tëj ñëpp xamuñu de, dañ doon sawee seen kër ñoom it. Seen kër dañ doon sawee moo tax ñu def ko. Pourtant am na ñoo xam ne seen réew la ñuy sawee, ñu ngi leen tëj ci kaso bi.
Aywa. Alaaji, bala ñoo dem ci bés bi yéene kaay, dafa am loo ci bëgg a doole ci tiwo yi. Parce que fii lañ ko waxee woon rek am na xabaar, am na coppite.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga suñu borom moom buy leerali mbir da koy leeral ba mu ne naañ. Loolu c'est très important. Nit nag mën nay xëy di lëndëmal, jóg ci lëndëmal, jóg ci lëndëmal, jóg ci lëndëmal, waaye Yàlla moom buy leeral di nga xam ne du taalub sondel, du taalub tors, jant la naan ca ràññ, ñëpp gisandoo. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Du dëgg. Defe naa ni am na ñoo xamante ni bi ma leen gisee ñu wax, waaye saa ñu leen tegee ñu wax ba pare, au lieu ñu indi keneen mu tontu leen, waaye kàddu sëñ Muntaxa lañ leen di tegal mu tontu leen.
Allahu akbar.
Ne leen ñii dañoo xamut, yàquñu.
Waaw.
Lii ak lii. Donc ñooñu defe naa ni weekend bi laa xamul nu ñu tëddee ak nu ñu nelawee.
Ñooñu nag Li ñu meew ci ay xibaar ci at mi.
Waaw, c'est que
safar rek dañuy safar.
Xam nga
Safar ñooñu li ñu meew ci at mi, liñ ci meew ci ay xabaar.
Xam nga loolu moom gàcce la goo xam ne sooy bu gàcce gu rëy la. Xaw ma nag léegi, xam naa ni dinañ def attention balaa ñuy waxati dara, parce que dafa mel ni moom am na leneen loo xamante ni bii moom moo ñëw di leeral mbir yi.
Waaw.
Waaw, parce que yenn yi moom c'est extraordinaire, parce que loolu dafa bokk rek ci li nga xam ne xam nga boo seetee nit ñu bari ñu ngi doon jort, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax naan ci màggal gi sabotage ak et cetera. Léegi looloo tax ñu bëgg koo jël am fu ñu ko jëmale. Mais léegi tey lii xew nii rek tax na la ca kanam bu dara amaatee ci kanam it, ñooñu bu ñu génnaatee wax kenn du leen gëm.
Wax nga dëgg de.
Donc il faut que moo tax gis nga am na loo xam ne kenn du ko kafee. Nit bu mbir nee teel, xaaral ne tekk ba xool nu muy mujjee. Bu ñu xoolee nu muy mujjee, bu ñu jëloon tuuti seen temps rek, peut-être que ni kii dina dem explique Sëñ Mountakha génn, bu ko defee ñoom duñu wax. Waaye bu le fait que ñu profité di wax rek, dafa mel ni ñuy profité ci occasion yi lañ pour jéem a wut ñu ko jiiñ. Waaye nag sunu borom moom gëmut nelawut.
D'accord.